Mooy sëgëm.
Waaw, ma dama ne ñi juddoo fi ñu war a juddoo, wax li ñu war a wax, def li ñu war a def sax, dañuy dégg.
Maanaam sëgëm.
Toujours wax naa la ne des na tuuti émission bi su may ñëw Sodav laay njëkkee, doog a ñëw toog ak jàkkaarloog yow, parce que samay background yow nga bëgg di inspiré woo te du ma ko nangu.
Waaw, Sodav mooy
Xamoo Sodav?
Day dem day protéger ay waxam pour nga bañ koo jël.
Xamoo Sodav?
Papa yooyu non, dañ ñëw ci Sophie après ma gestu si yow. Bàyyi ko bu ko tontu.
Voilà, demal ci Sophie te demal ci Sophie en attendant ma xool
Sophie Aïcha.
Fi ma bëggoon rebondir par rapport à l'éducation moo doon jigéen bi nga xam ne dafay doylu ak jigéen bi nga xam ne du doylu.
kaawam moom.
Doylu.
Yaay booy bi may wax tout à l'heure ci yar, yaa am na yoo xamante ni day doon base. Éducation de base nit du ko perdre. Gis nga kañuy influencer sax mbiru nooy bopp la, te dinaa si ñëwaat. Li taxoon ma doon jël développement boobu, c'est pour rebondir tamit fi Prosper wax par rapport à la responsabilité. Bu ci ku góor ci dafa am nuñ koy yaree ci respecter jigéen, ci yor sa jabar, mu xam mi nekk fi wala nekk fi. Ñu yar ko ci, taataan ko ci ni nga war a respecter jigéen, ba bu yoree soxnaam dëgg rek ay dox ci sëy bi. Noonu ngay gisee nag keneen koo xam ne bu yoree soxna du ko yor comme ni mu ko war a yoree, parce que jàngaluñ ko ko, taataanuñ ko, xamaluñ ko, te parfois ci environnement yi ñuy màggee yooyu dafay indi ay situation yu déplorable. Li ma bëggoon wax mooy Moodu Moodu dina voyager ba tey maa ngi ci yar de, xam ay responsabilité, du jël alalam di ko yàq ci jigéen. Prospère lu mu am mi ngi koy investir ci réewam, ndax coono yi nga lim yépp ne la daj du ko fàtte benn yoon. Danaan carrément man sama alal du ma ko jël di ko pasar pasaree alors que damaa jaar ci coono tel.
Tout à fait. Tout à fait, tout à fait.
Takk jabaram, li ko war ci jabaram mu koy def. Mais balaa ñuy ñëw ci mariage dem tuuti, da ngay gis moodu moodu yoo xam ne dañuy dajale li ñuy vacances tombe ci beneen xale.
Ndeysaan.
Pourquoi j'ai parlé d'éducation? Moodu moodu bi nga xam ne daj na fu ne, alalam da koy ñàkk di ko investir ci li war, takk jabaram la xam soxnaam jàpp ñaam. Noonu nga amee koo xam ne amul éducation, IPA jaar fu metti, mais teewul alalam la mu koy njëkk xalaatee mooy di ci cakkaay seeni vacances. Ñenn ñi gis ngeen comment ça se passe. Am na xale yu jigéen yu bëri yoo xamante ni dañu wannu lor, te wannu lor yi ñenn ñi moodu moodu yi moo leen ko teg. Ñoom sax damay wax, je parle par rapport à éducation, ndax ñi toog fa ñu war a toog, kenn du leen fa fekk, kenn du leen def lu ñu warul def, doylu na situation yooyu du am. Bu ñuy vacances yi dañuy yor suñuy xarit, am ay xaritu moodu moodu, da nga leen di dégg mooy ne am na ci ñoo xam ne pour ñoom financièrement bu seen poche diisul mu ñu noo am soxna. Pour ñoom lépp dañ koy jënd, te wax naa ko fii, mbëggeel kenn du ko jënd. Gis nga ki la topp ngir alal, nga am ko ngir alal, je répète encore une fois, bu fa alal nekkatul mu dem bàyyi la.
Mais mu dem daal lay def.
Dañuy ñëw vacances, bu ñu ñëwee vacances benn un mois, Prosper wax na ko sànq, taal seen alal, gis ci benn xale bu jigéen nekk ak moom, foo ak moom, pare delluwaat Europe.
Ah, ñooñu ay fokkat nanu.
Ñeneen ñi ñëw ci diir bu ndaw, ñu xam ci jigéen, moo xam internet la wala feneen, takk ko, fas ko, def ko soxna.
Maa la wax li
Donc mooy li Prosper di wax, àdduna par profil la, mais man dama basé lépp ci éducation. Gis nga papa, nit soo yaree sa doom bu góor ni nga ko war a yaree, def ci moom jom ju bëri, lu muy def jom la ciy jiital. Am na ñoo xam ne c'est des inconscients.
Mais am na ñuy defu safaan nag te doon leen a yar fu baax.
Mais bien sûr, bien sûr, am na ci ñoo xam ne nag c'est des inconscients, parce que am na jaar-jaaru àdduna boo xamante ni soo ko amee sa alal da nga ko war a protéger, xam fi nga koy dugal. Léegi est-ce que yow mën nga tiim xale bu jigéen bi ne ko yow da nga jàppee moodu moodu bi cocu, alors que ci seen relation yéen ñaar moom presque dafa jënd mbëggeel boobu? Western mu yónnee, waxuma ñi yéwén, parce que am na góor ñoo xamante ni dañu yéwén naturellement, mais yenn yi du yéwén, c'est-à-dire bu la kii xoolee wan la meesam sax nga western, mu wan la tànkam nga ria, maa ngi def sax ay kii transfert. Donc am na yenn yoo xamante ni papa ci bopp la. Yaay, dégg naa la tout à l'heure nga ne da ngay yar sa doom fi nga ko war a yaree.
mënta ñàkk nag ngay génne li mu nekk extérieur mu lay yónnee, mënta ñàkk de papa.
Après waxuma loolu Safi,
Loolu moom képp ku ko bañ ci këru àdduna, loolu mënta nekk.
waxuma toppatoo bi, non non,
Koy génneel ci këru àdduna su nekkee extérieur, su fekkente ne góor la, faaw àllaa kuli àll dina yëkkati as tuut la jox, même fii ci biir réew mi sax dina yëkkati as tuut la jox.
papa, waxuma loolu papa. Waa léegi ki investir ay millions am papa ci yow te takku la, nga wëlbati ku dem sëy keneen.
Waaw, jigéen moom yàllaa ko ñaanal loolu.
Dama doon bañ a joxe genre exemple war yooyu.
Waaw,
Waaw, lan ngeen di woowee investissement?
Ah,
Xaaral, maa ngi ñëw. Laisse-moi prendre juste quelques téléspectateurs, ma gëstu ci yow ci li ngay woowee investissement, parce que mot bi
pas de souci,
ci jigéen kay ku ko
la boo xam ne dañ koy
Te yow kay defal
kii, jigéen ku ko labat,
utiliser tout le temps.
ko
maa ngi ñëw,
Da ngay investir ci nit, waaw,
ci boo ko amee.
jigéen ku ko labat def
maa ngi ñëw de,
ngay investir ci nit mu war la.
ci dara,
maa ngi ñëw de.
88 628
Daal bi ngay jënd sax
jigéen ku ko labat.
89.
investissement la, li ngay def ci jigéen
Waaw,
Waaw, maa ngi ñëw Sophie, maa
investissement la.
su antoo, su sëy bi antoo, pertement amu ci.
ngi ñëw, maa ngi ñëw papa, maa ngi ñëw.
Jeex na bu antuwul papa.
Même bu sëy bi antuwul dañ ci waxtaanaat.
Ah, su antuwul nag,
Même bu ngeen sëy sax, jigéen mën ngaa nekk moom mu jaay la ngor, loo ko defal perte ko.
loo ko defal pertoo,
Waxuma nag jaay ngor bi yaay,
88 628 89 90, 88 628 28 28.
loo defal jigéen moom pertul.
boobu man maa ngi ci cocu bi.
May leen ma ma jël téléphone bi si possible.
Merci beaucoup. 00 221 33 841 20 69 moo ñu nekk à l'extérieur. Donc ñu commencé jël suñu ay premiers téléspectateurs du jour. Salaamaaleykum.
Ma sama morom mooy yuuxu de.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi noonu, sëñ bi noonu, papa yuuxu wala Sophie laa doon yuuxu. Baal ma dégg, baal nga ma. Ayca, 88 628 89 90. Allo, bonsoir. Allo, allo, allo. 88 628 89 90.
Allo,
Waa sëñ bi, ñu ngi lay déglu, yaa ngi ci jàmm?
yaa ngi may dégg?
Waa, ñu ngi lay dégg bu baax. Yow mbaa yaa ngi ñuy dégg?
Waaw, maa lay dégg kay bu baax. Na nga def?
Alhamdulilah. Bu fekkee da ngaa jege sa télé aussi nga wàññi ko, kon nga déglu directement sa téléphone mu yemb.
Waaw,
Ayca, ñu ngi lay déglu, sa xalaat ci thème bi.
xaaral. Waaw, maa ngi gën a siyaare Sophie moomu ak Prosper.
Dellu ziar.
Delloo nañ ziar, yal na Yàlla nangu.
Vraiment li Prosper wax mooy dëgg, ca li ma wax lu am solo la. Yaa ma dégg bu baax? Allo.
Ñu ngi lay dégg.
Waa, yow rek la ñuy déglu sëñ bi, ñu ngi lay déglu.
Waaw, maa ngi dellu waxaat rek, xam naa ci dana ma mereeti, waaye waxuma ko pour xeeb ko wala pour kii ko nay bàyyi Prosper muy wax ba jaaxal, parce que li ma wax am na solo.
D'accord.
Ci very lay wax ci li mooy li ngeen di wax nii, thème bi ngeen di wax nii, dama ci toog ndax maa ngi fii ci États-Unis. Li Sophie wax mooy dëgg, maanaam bu amee yar, buñ ko yere fañ ko war a yaree, dara du ko mën a këf. Man dara du ko mën a këf.
Dëgg la.
Li ci li problème bi yëpp mooy ca base éducation ba. Maanaam boo amul éducation, lu ñëw jël la. Boo amul yar, doyluwu la, lu ñëw jël la. Maanaam yar mooy ab dignité, am doylu, xam li nga doon. Mbàkk deret sax dëgg la, waaye góor gi waxe dëgg la, waaye deret maanaam boo seetlu sëy yi yàqu ci mbokk yi yàqu yëpp, sëy mbokk la.
Ayca papa, ñi ngi jégalu, dafa mel ni dem na. 88 628 89 90. Salaamaaleykum. Allo.
Allo.
Soxna si, noo def?
Maa ngi fi, maa ngi ci jàmm bu baax. Bàyyi nañ ci jàmm.
Alhamdulilah. Yaa ngi en direct, ñu ngi ci jàmm bu baax a baax. Yaa ngi en direct sur Sen TV, ñu bàyyi sa gis-gis.
Dama bëggoon participer ci émission bi.
Allez-y, on vous écoute.
Dama bëggoon rek wax par rapport ak fii Prosper te comme ni mu ne góor ñi dañu am.
Allo.
Allo, oui.
Waa, yow la ñuy déglu, nga ni da nga bëggoon waxee rek fi Prosper.
Fi mu ne góor ñi dañ fi am responsabilité.
Aha.
Parce que man dafa am bu ma ci fekkee boo xamante ni waa ji dafa jógee Italie ñëw. Léegi bi mu ñëwee ci benn 10 jours noonu, juste avant tabaski rek, mu gis ci benn xale bu jigéen daat koy takk.
Dëgg la. Oh, elle est partie. Ñi ngi jéggalu bu baax a baax. Xam naa dina ñëwaat pour yeggali ñuy histoire bi. 88 628 89 90. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi, noo def?
Sofia, maa ngi lay ziare.
Dellu ziar bu baax a baax.
Waaw, maa ngi lay ziar Père Mbaye Ngoné.
Maa ngi lay ziar bu baax, jërëjëf.
Di ziar Prosper, di ziar Sophie Gueye ak seen invité yu baax yooyu.
Maa ngi lay ziar, jërëjëf.
Taalibe sëñ Tuubaa, sëñ Cheikh Darou Rahman bi.
Waaw, maa ngi bëggoon a ubbee ci Père Mbaye Ngoné Sarr. Mooy Père Mbaye Ngoné, ma may témoigner Sénégal yëpp ne yow làmb nga, yow yaa làmb, mën naa ko parce que su ma koy wax mën naa ci joxoñ baaraam.
Dëgg la.
Làmb am na yu bëri Sofia yoo xamante ni Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba laay seedeel li may wax, parce que waxuma pour lu neex ndax dinaa layoo sama loxo ndeyjoor. Combat jot na ba tàyyi avant ñu say dem mu ne ma nii ak nii ak nii la ko mbër mii di daanee, ma gis ko teg ci sama bët.
Dëgg la.
Donc loolu la benn parenthèse la woon. Père, yow idole nga, icône nga boo xamante ni référence nga. Donc ñu ngi lay ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla na la Yàlla sàmm ci barki Cheikh Mamadou Habib.
Ndeysaan.
Sofia, pour ñëw ci thème bi, thème la boo xamante ni bu am solo.
Waaw. Dëgg la.
Man nag je me dis que ne les responsabilités sont partagées. Wax na ko bii passé, nee na moodu moodu kon bu mu masaana dugg am fa jabar doonul woon yomb. Lan moo waral Sofia jigéen di am jëkkër amu far?
Léeg-léeg nga gis, ma ne léeg-léeg nga gis koo xamante ni buy takk jigéen, day ñëw jaay ko doole. Fekk na mën naa am amoon na benn tafa bu mu nekkaloon, tafa mun boppam.
Waaw waaw.
Wax na ko mbëggeel kenn du ko jënd. Soo ñëwee.
Allo, allo.
Waaw, ma ne man ngeen a dem ba benn diggante boo xamante ni ndaw si bu demee ba rendre compte que ne peut-être mu a fait une erreur parce que dafa jiitaloon intérêt am.
Waaw.
Fekk kam doon bëgganteel ca wet ga ma nga fa. Kooka tamit su mbëggeel gi dañul ci moom, pour lu ko boolewaat ak soxna lu yomb lay doon, parce que ñoom ñaar bëggeel moo fa amoon te kii dafa jaay doole. Mais ba tey c'est pas une raison pour ku jigéen ki di am jëkkër am far. Lan mooy lan erreur ku jigéen ki? Mooy jigéen waroo yor ji koy xob. Wax naa ko keroog, dama koy waxaat. Sofia, lépp loo xamante ni jigéen daf ciy dugg, rawatina sëy, nay xool digganteem ak Yàlla te intérêt bañ ko lal, parce que lu la dugal ci nit lu dul lu naturel, ëllëg loola dina jeex te bu boobaa di nga dem bàyyi ko fa.
Dëgg la.
Jigéen ñi wala góor ñi nañuy wéet di gore, li ko gore. Loolu c'est très important. Man loolu laa amoon lu ma ci apporter. Vraiment sama contribution loolu la woon. Di leen ñaanal jàmm, di wax ne ñi ngi rafetlu émission bi parce que Faites notre fierté comme ni ma ko waxee woon.
Kontaan nañu. Merci beaucoup.
Yàlla na Yàlla dolli leen jàmm, defal leen
Jërëjëf, amiin ya rabbi. Kontaan nañ bu baax, jërëjëf. Ñu jël keneen. Dëgg la. Salaamaaleykum. Ñu jël keneen, 88 628 89 90, 88 628 28 28. Bu dee nekkoo Sénégal, maanaam yaa ngi extérieur, da ngay def 00 221 33 841 20 69. Ñu ngi nuyu suñu mbokk Gambiens yi parce qu'ils sont aussi très nombreux à suivre cette émission Gis-Gis. Salaamaaleykum, nuyu nañ leen bu baax a baax. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, noo def?
Yaa ñu ngi sant Yàlla, kooku la Sen TV.
Alhamdulilah. Waaye yaa ngi en direct sur Sen TV.
Waa Safia, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu Père Mbaye Ngoné.
Jërëjëf.
Di nuyu Prosper, di nuyu Sophie Gueye ak seen invité yi. Di leen ziar bu baax, participer ci seen émission bi.
Jërëjëf.
Waaw, man maa ngi tudd Mouhamed Dia, maa ngi wootee Angleterre.
D'accord Mouhamed, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Ñu ngi lay déglu.
Des fois ma woote nag, mais dama leen di suivre tout le temps.
Jërëjëf.
Li ngeen seen thème bi am na solo trop parce que waaye balaa ma ñëw Angleterre dama nekkoon Italie. Te dama amoon benn grand boo xam ne pratiquement loolu daf ko daloon quoi. Dafa takk benn soxna Sénégal, mais mosuñu gisante, ci WhatsApp rek la amoon ay photom, après mu takk ko.
WhatsApp kese nga am ay photom, après nga takk ko.
Après moom mu takk ko, sama benn grand temps yi ma nekkee Italie.
Ah, sa benn xarit. D'accord.
Waaw, sama benn xarit quoi. Léegi ci ay photo nii lañ ko envoyé, mu gis xale bi, après mu bëgg ko, après mu takk ko quoi.
D'accord.
Mu ko takkee nag, quelque temps plus tard, après 9 mois yooyu, yaay ko yow sa soxna si di ëmb na quoi, am na ku ko fa ëmbal quoi, parce que moom demul woon Sénégal.
Moom demagul woon Sénégal.
Moom demagul woon Sénégal.
D'accord.
Donc après mu obligé fase jabar ji quoi. Ñi nekk extérieur, bu nekkee bëgg a dem takki Sénégal, nañu dem ba gisante ki ñuy bëgganteel, nekk ak moom, jël temps xamante ak moom balaa ñuy jël décision la dañ koy takk daal.
C'est vrai.
Parce que sëy, comme ni ko Prosper waxee, dafa grave quoi. Balaa ngay dugg ci nit, da nga ko war a jéem a xam balaa ngay ñëw rek, sinon boo ci duggee, xam nga ay problème rek la lay jël, la lay indi bu nekkee xamoo ko.
Dëgg la.
Loolu daal laa ci bëggoon participer.
Dëgg la, kontaan nañu.
Yee, kontaan naa trop, mais bëggoon laaj benn question Père Mbaye Ngoné.
Waaw.
Man xaw ma sama mbokk yi bu baax bu baax bu baax nag quoi, mais sama yaay Dafa ne Père Mbaye Ngoné sama mbokku papa la.
Ndeysaan. Nee na yaayam.
Sama yaay loolu la wax. Léegi dama ko bëggoon laaj Père Mbaye Ngoné ndax xam na sama maam yi quoi. Léegi sama maam bu jigéen ki jur sama papa mi ngi tudd Fatou Yacine Jama Fall, waa Jurbel la woon.
Waaw.
Sama papa yi papa mi ngi tudd Alpha Malick Dia.
Waaw.
Léegi dama bëggoon laaj ndax Père Mbaye Ngoné xam na sama maam Fatou Yacine Jama Fall.
Mu ne ban lien de sang
Waaw, ba Fatou Yacine Jama la ak Cheikh Yacine Jama.
Waaw.
Cheikh Yacine Jama moom lañ tuddee tonton Cheikh Fall.
Ok.
Bi nekkoon directeur Air Afrique.
Waaw.
Cheikh Yacine Jama moomu yaayam.
Waaw.
Ak papay Ablaye Diaw, journaliste reporter bu RTS.
Waa.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Ok, kon yow foofu nga bokk ak sama maam Fatou Yacine Jama Fall.
Waaw, ñoo bokk Cheikh Yacine Jama kay, Cheikh Yacine Jama ak Fatou Fall Yacine Jama.
Dëgg la, parce que sama yaay daf koy wax, mais man xaw ma ci dara quoi. Sama yaay daf ma daf tout le temps.
Wax na dëgg de. Wax na dëgg de, kii toog Njaareem la dëkk.
Waa, ñoom waa Jurbel lañu.
Waaw, man Jurbel laa dëkk, Njaareem googu.
Ah, dëgg la, dëgg la, loolu moom bëggoon naa ko laajte ko, bëggoon naa la ko laaj.
Waaw, Ablaye Diaw mi journaliste reporter.
Ablaye Diaw, waaw.
Waaw, papaam.
Waaw, Ablaye Diaw, xam naa ne moom sama mbokku papa la, loolu xam naa ko.
Ba xam nga sa mbokk papa la.
Kon it dolli ci père muy deux.
Waaw.
Ok, ay ci kontaan nañu.
Waaw, Ablaye Diaw sama mbokk la ak kan.
90.
Allo.
Salaamaaleykum. Sëñ bi, noo def? Doo wàññee télé bi rek ñu jël. Salaamaaleykum. 88 628 89 90, 88 628 28 28, 00 221 33 841 20 69. Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, oui, bonsoir.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Na ngeen def?
Ñuy sant Yàlla bu baax, sëñ bi.
Barikàlla, waaw, di ziyaare Baye Mbaye, Baye Mbaye Ngoné.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Ñoo bokk Daar Rahman.
Waaw.
Moo Habib boobu.
Wallahi.
Waaw, man daal sama du ci gudd. Ci ñaari woy dencante yi. Muy ku góor ka nekk bitim réew ak ku góor ki nekk fii ak ku jigéen ki nekk fii nekk fee. Ku nekk daal na xam ne boo xasee ba nekk ci buum, bis boo moyee sa morom, am néew nga.
Jeex na.
Dañ fee àttewul nag.
Bitim réew.
Waaye na nga xam yow say wagg moom na ci posé wu, nga xam ne kuñ war a rey nga. Waroo faa toogaat sax bay jur.
Waaw.
Ndeem ñun ñëpp ay jullit lañ.
Billaahi.
Maanaam.